Ngi delloo nuyu ak ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Tabarakallah, sant Yàlla bu baax a baax.
Bàyyi la nga nuyoog imam Biram Pouy.
Imam Biram.
Je pense que bu nee Maxtaar, al Muxtaar wal Mustafa, al Mustafa wa Muhammad, Muhammad wal Ahmad. Te xam naa bu ne Xaaj El Hadj Malick Sy wax tagg yoon saa salaam départ ci Mimiya, ñu koy xulaasu zahab, tànn li nga xamante ni moo gën a gànjaru wurus, tuddee ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, léppam nekk ak taggam. Yow it nga jël yoon woowu def ko sax yoon, tudd al Muxtaar gi nga xamante ni moom la sa wayjur duppee, mu nekkaat beneen tur. Léegi loolu lan la lay def nga xamante li nga bëgg fekk say wajur ñoo la ko gën a bëgg?
Ah, tabarakallah, sant Yàlla rek, am ci mbégte, am ci mbégte bu baax ngir yonent Yàlla Muhammad.
Kon nag ñu bàyyi la nga daal di tijji, bu ko defee nga daal di tijji jotaay bi.
Voilà, parce que comme dafa war a animer. Instant bi nag lépp mi ngi ni tekk. Iftaar ak ñu ngi tekk, Sénégal ak ni tekk, waa àdduna. Al Muxtaar lakal kalima.
Bismillah.
Hannaanul manaanul karimul azim.
Hannaanul manaanul karimul.
Jalla jalaalu anaan manaanul karimul azim. Hannaanul manaanul
karim.
Sangi bi ci Medina baax, anaan manaanul karimul azim. Hannaanul
manaanul karimul.
Jalla jalaalu anaan manaanul karimul azim. Manaanul Sang bi ci Medina baax, anaan manaanul karimul azim.
karim.
Annaanul manaanul karimul. Yàlla bismillahi rahman rahim al azim. Annaanul mannaanul karimul azim.
Bismillahi rahman.
Walillahi asmaul husna fad'u biha. Sunu Borom moo ko wax. Mannaanul karimul Yàlla al mawjudul
maqsudu
mahbubu wadudu ahad samadu mumitul xadim.
La rahmani rahim.
Mustafa Mustafa ananul mannanul
karimul.
Iflini alwahabu
Tawabu
razaqu xallaqu rauf atuf samiul alim.
Yàlla bismillahi rahmani rahim.
Jalla jalaluhu ananul mannanul ya badiu ya muxiiso nartajib karaman yal'a fi kulli saqim.
Yàlla bismillahi
rahmani
rahim.
Jalla jalalu way sunu buur ananul mannanul karimul Yàlla xayruha wal murad rahmatan lil ibad yawma yashfi al-amin.
Yàlla Bismillahi
rahmani
rahim al-azim.
Mamadu ananul mannanul
karim.
leen ni loxo yaa mujiiru yaa xadiiru yaa xabiiru Buur bi Yàlla yaa mujiiru yaa xadiiru yaa xabiiru gaañu def leen ni yaa mujiiru yaa xadiiru yaa xabiiru gaañu Yàllaay buur yaa mujiiru yaa xadiiru yaa xabiiru ay ca loxo yi ci kaw yaa mujiiru yaa xadiiru yaa xabiiru yaa basiiru bil basir wa nazir amnan salban xalli lay rahmani.
Yàlla yaa qadiru Yàlla yaa basiru yaa mujiru yaa xadiru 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 Yàlla yaa basiru والنذير أمنا Yàlla bismillahi rahmani rahim azim hannaanul mannaanul karim azim yaa xadiru Yàlla yaa basiru basir wa nazir amnan xalban Yàlla bismillahi rahmani rahim azim hannaanul mannaanul karim azim
Gaañi Yàllaay sunu borom naanul ma naanul loxo yi ci kaw a kaw yaa mujiiru yaa xabiiru yaa basir bil basir wa nazir amnan xalban sallim lay rahmani. Yàlla yaay buur annaanul mannaanul Yàlla ashafi ndeysaan ashafi gañi Yàlla yi buur ashafi yawma diini ashafi ay ca loxo yi ci kaw ashafi yawma diini ashafi gañi Yàlla yi buur ashafi yawma diini ashafi lu ko neex mooy am ashafi yawma diini ashafi Yàlla lu ko neex lay def ashafi yawma diini ashafi gañi Yàlla yi buur ashafi yawma diini ashafi buur lu ko neex mooy am ashafi yawma diini ashafi buur lu ko neex lay def ashafi yawma diini ashafi waa ITV def leen ni ashafi yawma diini ashafi waa ITV def leen ni ashafi yawma diini ashafi waa ITV def leen ni ashafi yawma diini ashafi Yàlla ashafi Yàlla ashafi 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 aca def leen ni ashafi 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 gañi Yàlla yi buur ashafi lu ko neex mooy am ashafi Yàlla ashafi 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 Yàlla ashafi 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 gaañi ashafi kan moo nuy ram bu bis pencee ashafi kan moo nuy ram njigim siraat ashafi kan moo nuy jàlle bu keroogee ashafi kan moo nuy ram bu bis pencee ashafi kan moo nuy jàlle aca loxo yi ci kaw ashafi diini li kulli alamin xaatimi mursalin zoli waayil faqim laa yee waaw waaw
Yàlla yawma diini Yàlla yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma diin Yàlla ajabi yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma ajabi yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma Yàlla ajabi yawma diin ajabi yawma Yàlla ajabi yawma diin ajabi yawma diin ay waay ajabi yawma diin ajabi yawma diin Yàlla ajabi yawma diin ajabi yawma diin Yàlla ajabi yawma diin ajabi yawma diin Yàlla yawma diin ajabi ajabi Yàlla yawma diin Yàlla yawma diin ajabi yawma diin Yàlla yawma diin ajabi yawma diin yawma diin ajabi yawma diin ajabi yawma diin yow ajabi yawma diin ajabi yawma diin ya Rasulallah yawma diin ya Habiballah yawma diin xayru xalqillah yawma diin ya Rasulallah yawma diin xayru xalqillah yawma diin alamin Yàlla mursalin Yàlla bismillah rahim azim hannaanul
Mustafa baax naanul ma naanul def leen ni loxo yaa ila istajib man raja lam yuxib ihdina ya xarif fi siratil xawim laa rahmani
karim azim istajib lam yuqim Yàlla ya xarib Yàlla bismillah rahman rahim azim hannaanul
ndeysaan naanul ma naanul karimul Yàlla rabbana Yàlla nangul nu ñaan rabbana Yàlla rabbana Yàlla nangul nu ñaan rabbana lu la neex mooy am rabbana lu la neex ngay def rabbana Yàlla nangul nu ñaan rabbana aca loxo yi ci kaw rabbana Yàlla nangul nu ñaano
azim amina rabbana amina rabbana amina rabbana amina rabbana amina yow rabbana amina rabbana amina way rabbana amina rabbana amina rabbana amina yow rabbana amina rabbana amina wahmina yasina
nangul nu ñaan rabbana lu la neex mooy am Yàlla nangul nu ñaan rabbana afina najjina wahmina bil husna jasina Wa jannati naim.
Yàlla Bismillah.
Yal na Yàlla nangu ñaan.
Rahmani azim.
Rahim Waaw waaw. Naanul manaanul Def leen ni loxo waadi aska salaatin ta xayrul anam wal ali il kiram ya salaat fil amin.
karim. Yàlla waadi
aska salaatin sang bi ci Medina baax lil kiram ya salaat Yàlla bismillah Rahman kenn du burku dul moom.
wal Ali fil amin. Bismillah rahmani Yàllay buur.
Hannaanul mannaanul karimul azim.
Yàlla bismillah.
Waaw waaw.
Rahman.
Nanu jaamu Yàlla bala ñaaw. Hannaanul mannaanul karimul azim.
Jërëjëf sëñ Makhtar, Achafiu, celui qui intercède. Yàlla subhanahu wa taala mooy rammu jaam yi. Macha Allah, je pense que on aura besoin de ça, Boubacar, parce que nit matul, nit moo dëkkee di tooñ. Man da mun a Achafiu, ki nga xamante ne mooy rammu, celui qui intercède. Mun na sëñ Makhtar Diop indil ñu tey fii ci Iftaax, Boubacar.
Macha Allah, noonu ñu ko ubbee noonu rafet na, ndax ñun ñëpp ñu jàng ci jàngat ci noonu nga ñu jàngalee, moom it noonu nga xam ne noonu la dugg see. Ñoo ngi dellu siwaat ci moom ci kanam tuuti, incha Allah.